Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yemul fenn. Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yemul fenn.
Ñu di ko wax Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall, mu ànd ak jëwriñam ji bàyyi ko ci suñu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te dolli ak wéram. Mu bàyyi ko ci moom nag ñëw ci njabootu Cheikh Ibra Fall gii ci ndigal li nga xam ni ci la leen Serigne Touba jox. Ñu maase déglu Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Baye Cheikh Mamadou Bassirou mi toog di ndawal Serigne Mountakha, di mbokkam, di taalibe ndax jëmmi Serigne Touba, waaye muy wéttalu Serigne Mountakha, di ànd ak Serigne Mountakha ci liggéey bi, di wéttalam. Ñu koy waxee loxoom ndeyjoor mooy kiy jàppale jëmm ji ba jëmm ji mën a def la war a def. Sëriñ Bassirou daa wax ne mi ngi yëkkati nuyoo Sëriñ Mountakha di ko teg sa loxo Baye Cheikh ngir nga jottali ko sëriñ Cheikh Jëmb ay Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan ñu gën fee yàgg te gën a wér ba liggéey yooyu yi ñu taxaw ñu gën koo mën a sàmm, gën koo mën a taxaw ba yóbbu ko seeni borom fa ñu ko bëggee. Sëriñ Bassirou wax na ñu yóbbu Sëriñ Mountakha boobu mi ngi koy jottali Sëriñ Cheikh Jëmb, jaar ko ci loxo Sëriñ Cheikh Ndiaye benn bi toog. Yóbbu dellusiwaat ci kilifa yi toog nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bii te seq liggéey bi. Ni mu baaxoo amee ndigalul Sëriñ Touba, waxtu bu ko Sëriñ Touba waree yóbbu yónnee ci Cheikh Ibra, muy Sëriñ Mountakha, bu amee lu muy wax Sëriñ Cheikh Jëmb, Sëriñ Bassirou mii la koy wax, Sëriñ Bassirou wax ko Sëriñ Cheikh. Noonu itam noonu daan demee ba léegi noonu la demee. Waxtu wu ndigal li ñëwee dañ koy jot, dañ koy nangu ci bànneex ak ci pësteef ak ci yittewoo ak fas yéene koo defee na ko sëriñ bëgg, ndax noonu rek laan demee ñoom ñu seqoon liggéey bi muy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moo tax liggéey bi itam daaw jéeg bi ñu ko sumbee te mu demee ni mu demee te ñun ñëpp nu bokk di ko dund waxtu mu nekk. Am na liggéey Serigne Touba yoo xam ne ki fi nekkal Serigne Touba bi fi andi kër Cheikh Ibra, te lu mu ci mas a andi ñu taxawee ko ba defee ko nañu ko bëgg bañ egsi ci liggéey bii. Ñu egsee ci liggéey bii di barab bii nga xam ne dañ ko defoon barabu fowukaay, dama gis ne barab bii man ta nekk lu dul barabu Serigne Touba, ndax barab bii mu wax mu wuuf di jàkk ji ci penk te ñu wax ne ku baax ci fi la feeñ, mënta dend ak ab fowukaay. Barabu Serigne Touba rek la mën a dend bu ñuy jaamoo Yàlla, dafa liggéeyal Yonent bi, dafa liggéeyal Serigne Touba. Loolu moo tax barab bi biñ ko toppatoo ba mu dellu ci loxoy Serigne Touba, jaar ci loxoy Serigne Mountakha. Serigne Mountakha waxtaan ak Serigne Bassirou mii ne ko liggéey bu toll nii ci loxoy Cheikh Ibra rek laa ko mën a. Kon tegal ko ci loxoy Serigne Cheikh Jëmb, njaboot Cheikh Ibra liggéeyal Serigne Touba. Loolu itam daaw jéeg bañ jotee ndigal la, gis nañ diir biñ fi def ak liñ fi taxaw mu yéeme lool. Ñu xam ne yitte ju mat sëkk, parce que bu mat sëkk, ju yéene ju rëy laltaay moo tax lii mën a am boobu. Ah, bi ñu demee daaw ba war a tàmbaliwaat liggéey bi, ndax ni ñu ko baaxoo defee dafa am ay liggéey yoo xam ne bu egsee faw day am yii liggéey day may yee may yee féete. Masalan buñ dëgmalee koor gi, Ndogu yi mënees koo boole dara lu weesu tey togg ndogu yi. Sëriñ Mountakha wax Sëriñ Bassirou ne ko kon dañ indiwaat ndigal bi, ñu ñëw barkeelwaat ci liggéey bi kemtalaayu lu ñu jamono maye. Ndax ku ne xam ne liggéey tabax tooyal ciment neexut ci biir taw, waaye kon diggante bu ñu fi nekk dañ xam ne taw bi moo tax lii mën a tudd. Bu boobaa lañ fi def day daal di fekk watte lépp. Ndax Sëriñ Moustapha Ba moo ne ko kenn lu tey képp de doy na sëkk ab liggéey, doy na sëkk ndam, ndax ay ca nañ jóg ñëpp jóg rek, loolu mooy li ñuy may li ñu bëgg jëfe gi ndigal. Moo tax Sëriñ Bassirou wax ne kon ginnaaw nuyoo sëriñ bi, kàddu yi cant yooyu lañu bëgg a doon xam gém xam niñ bànneexoon ndigal li ak fasoo gi ñu ci fasoo ak daw gi ñu jëm ci daw jëm ci ndigal li, xam ne mooy defar lépp, mooy maye lépp luñ bëgg, mooy musal ci lépp lu ñu ragal. Kon Sëriñ Bassirou neen mu ngi leen di sant ci turu di am mbégte lool ak bànneex lool bi mu ñëwee ci barab bi fekk liggéey bi doxee nii. Kenn taxaw, kenn noppalu, kenn ku ne la nga mën yaa ngi ci, te loolu rek mooy li am solo. Nga xam ne li ñu koy ni ñu ko déggee dañ ko dégg rek, waaye Cheikh Ibra waxuñu liggéey mu rëy yi jiitu yi nga xam ne àdduna sépp ci lañ gindi ko tegtaloo ci ba dem mën fi mën a def ba ma nee ne liggéey yëpp dafa jeex ni ñu ko déggee ba mel ne dafa féete kees, mel ne dafay tàmbali yeneen liggéey. Ñu nettali nu ne ba ko ndaw fekkee jeex na ko ñëw nuyu sëriñ bi, ñu wax ne danañ wër tool yi waaye delluwaat ci kër gi fa la teggee ñëw njaari. Bi mu ñëwee génnaatu kooke ku ne xam ne jenn yitte la muy sëriñ bi. Ay tool bàyyiwu ko fenn, wuti dara bàyyiwu ko fenn, waaye am na lépp ngir sëriñ bi itam. Loolu ku ne xam ne Cheikh am na lépp ngir sëriñ bi mu jàpp. Sëriñ bi jàpp ci boroomam bu tuur dara moo tax boroom toppal ko. Cheikh Ibra it bàyyi lépp jàpp sëriñ bi moo tax lépp la am, te lépp lay gën di am fi àdduna. Ndax mbirum sëriñ bi day gën di yokk ba ba sax di taxaw, mbirum Cheikh Ibra noonu lay ànd ci gannaaw sëriñ bi di yokk ba fees. Loolu nag lii moo ko wane. Kenn néewut sama ruuj ba, kenn néewut sama yitte nangam. Bi ñu waxee ndigal li ñëpp bàyyi def daje fii, loolu li fi mas a nekk léegi fi indi, te lii mooy sàmm lépp, mooy yokk lépp. Dafa am kilifa ko sama jëwriñ joo xam ne dama ko mas a yéen addiya, mu ne ma Cheikh ma ne ko Mbàkke, mu ne fa nga ne, fa nga nekk la fa nekk léegi ba def, te boo ci saxee day yokk. Kon nag fii li ci nekk li muy def sax nañ ci dana yokk. Defe naa loolu la ma Sëriñ Bassirou waxoon ne naa leen ko.
Muy asalaamu aleykum. La ca war a tege ci jaam nag mooy nangu ak jéggulu. Nee na nangu na nu ndigal li, waaye liñ ci jéggulu nag mooy kàddu yii mu ciy bëgg a teg, ndax dara waru ci woon a tege. Waaye liñ ciy teg daal mooy jéggulu liñ waroon a doon te doonuñu ko, ndax danoo waroon a doon ab néew, wala ñu yor melokaanu néew, wala ñu yor jikkoy néew, nga xam ni duñu wax, duñu yëngutu, duñu raf. Xanaa way dund yi rek ñoo xam fu nu jëm. Nee na way dund yaa ngi nii nag ñoom, ñun ay way dee lañu. Indi nañu baatu ndigal ci ñun, nan ko daan indee, gàttandoo nan ko, nan ko daan gàttandoo, mooy bànneexoo ko ak nangu ko. Ndax ndigal moom soo ko bànneexoo ca ngay mën a jariñu, waaye boo ko bànneexoowul kat doo ko mën a ñàkk a def, ca ab coono dong nga cay am. Nee lii nag moom bànneexoo nan ko, am nañ ci ak cant bu wér. Di ñaan nag ci màggu suñu borom bi tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci jëwriñam ji Sëriñ Tuubaa, ñaan nag ci jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Ibra Fall, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul. Yal na ko fi sunu borom gën a yàggal lool, tam gën a wér. Bu ñëwee Mbàkke ñu am fu ne mën a toog loo, Waaye nag bu loolu amul woon, su ngeen ñëwee tey, naaj wi li muy metti metti, dañ ciy jéem a taxaw, wala ñu dindi suñu kaala, wala ñu summi suñu mbubb, jàppale ko ba mel ni lu doon ker, ñu mën fee toogloo sëriñ bi. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi jiitu si woon nag, ñoo waral loolee amul, ñoo keral ker yi, gàttandu baatu ndigal bi,
Jàppale gan ñëpp rek.
Jàppale gan ñëpp rek.
Kon nag saa borom noo ngi koy ñaan.
Kon nag saa borom ñu ngi koy ñaan.
Sëriñ Tuubaa mii toog.
Ci barke Sëriñ Tuubaa mii toog.
Ñi ñëwoon jiitu woon si ci liggéey bi.
Ñi fi jiitu si woon ci liggéey bi.
Dalal si gan yi waaye ñu wut ay kër.
Doon dalal si gan ñi wala ñu doon wut ci ay kër.
Waaye ñu saa borom taxawu.
Yàlla leen saa borom doon leen taxawu te jàppale leen.
Li ngeen liggéeyee sëñ bi.
Ba leen bëgg a liggéeyal sëriñ bi.
Saa borom mën loo leen.
Sunu borom man loo leen ko. Ñu yàgg koo jëfe lool.
Ndigal daal.
Nee na ndigal li daal.
Noo lay xamal ne.
Sëriñ bi ñu ngi lay xamal ni.
Ndigalal Sëriñ Jëm Fall.
Ci ndigalu sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Ñun daal sunu nawet.
Ñun daal sunu nawet.
Mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa.
Mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa.
Roju wunu.
Ruuji wun de.
Sëriñ wuti wunu jiwu.
Wuti wun aw jiwu.
Bayi wunu.
Bayi wun.
Ndax ñun sunu tool a ngi nii.
Ndax ñun sunu tool a ngi nii.
Du weetal mukk.
Te du weetal mukk.
Te moo gën a nangu lépp.
Te moo gën a nangu lépp.
Sunu nawet nangu na.
Kon ñun sunu nawet nangu na. Jëmuñu fenn.
Sama borom bu ko neexee mu taw.
Sunu borom bu ko neexee na taw tey.
Bu ko neexee mu bàyyi.
Bu ko neexee na bàyyi. Sëñ bi Cheikh Bassirou nee ko sëñ Fallou bala ngaa jàll. Nee na ci sa biir wax dafa mas a dégg ci sëriñ Souhaïbou bu mu wax ni sëriñ bi dafa woote ca Njaaréem. Ba mu laajee booba fekk ba dafa sébbi, mu laajte, ñu ne ko nit ñi de def nañu ba danoo dem ca tool ya. Daf ñu ci bari danoo mel ni danoo dem ca tool ya ndax bët dafa sébbi. Sëñ bi ne moo ne day man am ceebo laa. Sëriñ Tuubaa am ceebo la. Nee na sëñ Tuubaa wax ñun ceebo ñu doon gis ni tey. Nee dafa doo dégg ci suñu jàmbaar ja muy Cheikh Mamadou Fadilou Fall, mu wax ni baatu ndigal ci misaalu wolof Fukki ceebo ak ñaar la.
Ceebo ñaar la. Xam ne man ci wenn.
Moo xam ne wenn du ca wedd.
Ceebo nag du caagee nag.
Ceebo nag du caagee Muy taw rek.
mu taw rek. Mooy ànd ak ba mu jeex.
Mooy ànd ak am nawet ba mu jeex.
La ca waroon am.
La nga waroon a am ca nawet ba.
Bu dee bu nangu la.
Bu dee bu nangu la.
Ndigal li.
Ndigal li.
Fukki nawet ak ñaar lay doon.
Fukki nawet ak ñaar lay doon yoo xam ni dinañ ko am ci ndigal la.
Su tee nag yow nawet bi du la raw.
Te du tee nag nawet bi du la raw. Kon nag Mbàkke ñun Sunu nawet a ngi nii Mbàkke.
sunu nawet a ngi nii.
Muy sëñ bi rek.
Ñun daal moo leen wuti.
Ñun daal sëñ bi la ñuy wut.
Moo leen bëgg. Lu ñu yebaloon dong la.
Ndaw lu ñu yebaloon dong la.
Ñu ko def loo.
Doon ko def loo.
Ka ko fi yebaloon nag.
Ki ko fi yebaloon nag.
Na ko waat fa mu ko yebale woon.
Na ko woowaat fa mu ko yebale woon.
Delloo ko fa mu jóge woon.
Delloo ko fa mu jóge woon.
Delloo si murid jàmm.
Te delloo si murid ay jàmm.
Ak wér.
Ak wér. Ak xéwal yu ne gàññ. Ak jàmm ji mën a liggéeyal sëriñ bi.
Loolu si moom mooy ci moom ko yaakaar.
Loolu sëñ bi moom ci moom lañ ko yaakaar.
Yaakaar ko ci docteur.
Waaye yaakaaruñ ko ci docteur.
Yaakaar ko ci gouvernement.
Yaakaaruñ ko ci gouvernement.
Jàmm jëpp daal.
Jàmm jëpp.
Lii dong ko mën a
Lii rek moo nu ko mën a may. Baatu ndigal bu bàyyi ko sëñ Tuuba.
Bu ci nekkee daal.
Bu ci nekkee daal. Jàmm dina am.
Wér dana am.
Wér dina am.
Xéwal dana am.
Xéwal dina am. Lépp dina am.
Nan la ci digal rek.
Kon nag Mbàkke ñoo ngi nii ci baatu ndigal ne lépp am.
Weeru koor bi ñu génn.
Weeru koor gi ñu génn.
Li si Cheikh Mbacke Abdou Latif wax.
Li ci Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif wax.
Sunu mbokkum Baye Fall bi.
Suñu mbokkum Baye Fall mii.
Togg na ay ndogu ba tey.
Togg na ay ndogu ba tey.
Waaye kenn mës a gis.
Waaye kenn mësu gis.
Weeru mel ni bii jël.
Weer wu mel nii jàll kenn mësu koo gis ci Baye Fall yi. Ñu toggee ko nii ñu ko toggee.
Ndax li ci feeñ ay xéewal.
Li ci feeñ ci ay xéwal.
Jàmm.
Mus feeñ ci jàmm.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Ba lambee sa bopp.
Boo lambee sa bopp.
Da nga yaakaar xéewal yi.
Da nga yaakaar ni xéwal yi yow dong la ko Sëñ Tuubaa jox.
Moo tax
Moo tax mu woyee fa nii. Rëy nii mu rëy itam. Kon nag sant nañ ci Mbàkke bu baax.
Waaye noo ngi koy ñaanal nag mu
Waaye nag ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke mu dimbali nu.
Suñu yaakaar ji amul may moom.
Suñu yaakaar ji amul lu may moom.
Muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy maam Cheikh Ibrahima Fall bee. Muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Suñu borom gën ko fay yàggal. Gën koo wéral. Ba lim naalal maamam. Yéen a koo liggéeyal waajuram wa. Mu def ko noonu ko bëgg. Te ànd ko pour ñëpp. Ñoo ngi yëgalu bu baax. Di sant bu baax nag. Ndigal laa ngi leen Mbàkke. Fas nañ ko yéene bu baax. Cheikh Bassirou dégg nga lépp lépp dara manqué. Taalibe yëpp a ngi nii toog. Magi taalibe yëpp a ngi nii toog. Bëgguñu leen lu baat bi. Nañu dimbali ba mu yegg rek. Tubaab bi na leen. Sëñ Cheikh Ndiaye yónni na ko fépp foo leen amee.
Wax leen amiin, sëñ baa ngi ñaan. Jéema maa ngi nii de. Ku bëgg gerte jéel, ku bëgg dugub jéel, ku bëgg gajaanga jéel, ku bëgg bisaab jéel, lu waay bëgg jéel, jéema maa ngi nii. Wax leen amiin. Raayu leen dana doole seen.
Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yëmul fenn. Sëñ Tuubaa moo Sëñ Tuubaa daa yëmul fenn.